Ñi dal di ko radier ci li nga xamante ni moo ñëwal ndombal tànk yi mu amoon, nekkoon ab capitaine ci gendarmerie nationale bu Sénégal. Tigi ñi mën a jàpp ne fu mu toll nii fonction bi ni mel daal dinaa jeex tàkk. Capitaine Touré fu mu toll nii jot nañ ko radier. Décret bi ni mel daal di wàcc niki démb, yóbbee ba tax ñi nga xamante ni ñoo di rek maanaam ñi féete ci wàllu wóole daal di amal li ni mel. Ci diwaanu Matam nga ma doon amalee conseil des ministres, moom Macky Sall foofee da daal di signé li nga xamante ni moo di rek décret bi nga xamante ni moom mooy porté wu 2021 830 ngir rek radier ki nga xamante ni moo di capitaine Touré, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi doon amal ay toppeef ne amal na ko jëm ci wàllum violation li nga xam ne moo di liggéeyam, ndax ab sortie bu mu amaloon ci li nga xamante ni moo di dossier bi doxoon ci diggante njiitalu Pastef di Ousmane Sonko ak nga xam ne moo di Adji Sarr. Fu mu toll nii tembe moom nag bokkatul ci li nga xamante ni moo di wàllu wala, waaye mbir mi daloon rek door 7 fan ci weeru mars atum 2021 ba 17 weeru juin atum 2021. Laata loolu, 3 mois lañ dem ci ginnaaw wala sax nag 10 jours ginnaaw, ñoom li koy dal rek moom capitaine Touré, section de recherche da ko daal di rek maanaam chargé daal di ko amal ab plainte massage boo xam ne amoon na ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko pour wàllum viol répétitif et menace de mort. Ci loolu lañ ko daal di radier niki démb daal. Ginnaaw boo xamante ni xibaar bi ni mel jot naa wàcc, moom ci jëmm boppam capitaine Touré jot naa yëkkati ab kàddum ci page Facebook am, daal di xam la ne kenn ku nekk sa dund ci ki ngay dépendre kenn kese la, moo Yàlla sunu Borom ak destin bi nga xam ne moom la la bàyyeen ci kaw suuf. Mu di ay kàddu yu gàtt, waaye nag indi ab tontu ci li nga xamante ni moom lañu yëkkati. Fu mu toll nii tembe capitaine Touré ab soldat dong la, waaye nag li nga xamante ni moo di simple soldat bi mu doon ci cadre de la gendarmerie yooyu tamit jëm ci li nga xam ne moo di article 2 SMS bi ni mel daal di ko écrit, daal dinañ xamle bu baax a baax ne ak compté ci 17 moomu mule daal dinañ ko rek maanaam radier ci lu ñëwal fonction bi nga xamante ni moom la amoon, mu di rek nekk ab gendarmerie. Jëf bi ni mel nag lépp daal di tukki ci wàllum sanction boo xamante ni teg nañ ko ci ndoddam ak sortie ba nga xam ne jotoon na ko am. Li ni mel daal di fësal rek, waaye dellu siwaat bu baax a baax ka ni rigueur bi njiitu réew mi daal doxal ak ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci armée bi am na beneen tolluwaay ngir rek gën a sàmmloo ñi nga xam ne ñoo ngi ci yenn fonction yi, ñu gën a xam bu baax a baax lan moo war a nekk seen taxawalin ak doxalin bi ñu war a mën a am. Waaye bu dee capitaine Touré, mu mel ni rek tey jëli amul benn regret boo xam ne jot na ko am ci kàddu yi mu yëkkati, waaye nag delluwaat rek mel ni kuy dooloo suñu Borom ci jëf bi nga xam ne jot naa daanu ci kawam.